Nuyu sëñ bi mi nga xam ne daaw moo ñu fi dalaloo it, di ñaan Yàlla bu déwénee Yàlla nañ fi fekkaat. Di rafetlu liggéey bi, ndax sëñ Maam Moor moom, liñ ko waxoon daaw rek, dañ koo naw ndax jikkoom, dañ koo naw ngir pastéefam si liggéey bi muy liggéeyal diine lislaam ak liggéey bi nga xam ne mi ngi koy mottali si jëfi way juróom wa, Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem, si barke borom Touba. Dañ ko see naw ndax am réew moom wala àdduna, li koy defar xam-xam lay doon, te xam-xam pàcc la si lislaam, ndax Yàlla sunu borom ba muy njëkk a yónni Jibril alayhi salaam si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baat ba mu ko njëkk a wax mooy iqra. Kon nag njàng moom mooy, mën naa nekk moom la lépp si la taxaw. Kon yéene bi mu am ngir liggéeyal diine te jaarale ko si am njàng, Yàlla na ko suñu borom dimbale ba mu matale ko ni mu ko yéenee, ba sumb yeneen i naal yoo xam ne lépp ndam lay doon, ndamal lislaam lay doon, ndamal sunu maam Serigne Touba Xaadim Rasul lay doon, radiyallahu taala anhu. Si gàttal daal, pour bañ a guddal, kontaanati nañ si exposition bi nga xam ne defal nga ñu ko si liggéey bi fi mu si toll, ndax defe naa ne daaw ban fii ñëw àggagul woon fii. Kon def na aussi, gis nañ ne que jéego bu mag amaat na si liggéey bi par rapport ak daaw bi ñu fi dikkee. Ñu ñaan Yàlla bu déwénee buñ fi ñëwaat, jéego bu ëppaat bi Yàlla na ko sunu worom def mu àgg fa. Te yéen ñi nga xam ne tamit yéen a koy jàppale si liggéey bi, sunu borom dimbale leen, guddal seen fan ba yéene bi ngeen am liggéeyal lislaam te jaaral ko sëñ Maam Moor, Yàlla dimbalal leen te kàttanal leen ba ngeen defee ko yéen it na ngeen ko bëggee ak ni ngeen ko yéenee. Loolu daal la ñu amoon lu ñuy wax, di gën a am xel mu dal si moom, tey di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wérle si barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
بك لله مرتديا عنه وقد